Lay siyaar. Waaw, soxna si, ñoo ngi leen di siyaar. Na ngeen def?
Li nga def neex na de ba pare.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow it.
Maa xeeboon ni nga def.
Ah déedéet, xeebu ma ko de.
Ah, def nga ba mu baax daal.
Ah.
Waaw.
Kon tuddee naa la ko.
Dinaa ko ngénte nag.
Naa la xaar.
Mais noo gisee tey bisu Modou Diagne bi?
Ah, Modou Diagne moom macha Allah moom. Ndax Modou Diagne suñu nit la. Maa ngi ko xam depuis Yëmbal nag. Waaye ba mu ñëw di ñu fekk cité Comico. Xew bu ñu am Modou Diagne mooy ñëw. Ah, far mu tuddee ko suñ dëkkandoo bi di Ndey Buguma Mbeng, ñu gunge si ko. Mais kontaan nañ, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Commencé na ko ci bismillahi rahmaani rahim, yal na ko eggalee ci alhamdulilah rabbil alamin. Kontaan nañ ci moom lool, kontaan ci yéen it. Yal na seen lii jëm kanam.
Ami, ñoo la gën a kontaan, waaye man sama séddoo nga.
Waaw, merci beaucoup. Ma ni sama séddoo nga.
Yow moom man maa la tibboo.
Maa la tibboo.
Soxna si, ñoo ngi lay siyaar. Noo gisee boobu si Modou Diagne bi? Xam naa def nga ba mu baax de.
Wallaay walaay, Modou Diagne moom baax rek la ñuy wax si moom, parce que daa bëgg waa Comico. Programme bu ne nag may nañu ko Comico. Ñoo ngi koy ñaanal déwén yàlla na dem Grand Théâtre, loolu daal lañ koy ñaanal ci barke Yonent bi. Waaw, merci waay.
Soxna si, ñoo ngi lay siyaar. Mënoo ñàkk bañ a wax.
Waaw.
Mbaa xeeboo ni nga def?
Waaw, xeebu ma ni ma def nag, kontaan ci bés bi. Wax dëgg Yàlla, ànd ak suñu mag Ndeye Mbengue, moom lañ tuddee bés bi, ñu ànd ak moom ñoo jàppale ko. Wax dëgg Yàlla, muy suñu mag ju baax nag, yaru, macha Allah, nekk jigéenu Modou Diagne. Modou Diagne tam ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg yegg yal na fa weesu. Vraiment ku baax la, ku bëgg Comico la. Waaye yow tamit sëñ bi ku baax nga, gis naa li nga ci doxal, yal na Yàlla jàppale leen ca kaw ca kanam ci lu baax.
Amiin. Non, man moom xoolal, dama doon taxale rek.
Mais yëngal nga ñu, yëngal nga ñu, macha Allah, yal na Yàlla jàppale.
Fàttali ko démb quoi.
Jàppale la, merci beaucoup.
En tout cas macha Allah, kontaan ci yow, kontaan ci yow vraiment, jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum soxna yi. Ah, salaamaaleykum, siyaar naa leen.
Man ma wax.
Mais noo gisee bis bi tey? Noo gisee bis bi? Noo gisee bis bi tey?
Bis bi neex rek, neex rek. Jaañ it am ko, am fulla, am fayda. Jaañ amul benn problème, nekk ci koñ bi. Foo lan ko xamal ak ree ak waxtaan, amul benn problème. Baax ba dee ba mu fi dëkkee ba tey ak waa këram di ko yaru. Yal na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ak borom bi.
Macha Allah, rafet na, alhamdulilah. Waaw, dama ne salaamaaleykum. Mbaa xeeboo ni nga def? Ah, macha Allah, sañse nga. Mais noo tudd ak?
Ndeye Fall. Ndeye Fall, Ndeye Fall.
Ndeye Fall. Waaw, Ndeye Fall, noo gisee bisu Modou Diagne bi tey?
Ah, kontaan loolu suñu mag ji, macha Allah. Ci ara mbuubay yaayam mu ta ñàkk bañ a mel nii. Faaw mu demee nii, incha Allah.
Mais en tout cas sañse nga de.
Ah, kontaan naa. Noonu la moo demee.
Salaamaaleykum soxna, siyaar nañ la. Ça va, naka mu? Mbaa lépp jàmm? Mais noo gisee bisu Modou Diagne bi tey ak noo tudd?
Bis Modou Diagne bi macha Allah rek. Moom nag bisam nii lay mel. Parce que Diagne ñaar rek daa nekk taw ba xam ne ci ngoom la, waaye taweekuwul rek. Ñu ñëw ay raqam bokk ak moom ndey ak baay. Mu jox ñu cër bu xam ne ñun ñoo ko waroon jox cër, mais moom moo delloo jox ñu cër. Comme li ñu koy ñaanal mooy guddal Yàlla guddal fanam ba lii muy tëgg nii mu tëggee ko Grand Théâtre wala Sorano ñu fekk ko. Suñu mag la ñu xam ne mënuñu koo fay. Lu mu am na bokk na ko ak ay mbokk, bokk ak yaayam nag. Mooy Mor, mooy taabu xam ne ñun ñëpp macha mënuñoo wax ba parce que su ma waxee damay jot, bëgguma bés bi yàq, dama dama.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Mbaa xeeboo li nga def?
Yee, xeeb ma li ma def, macha Allah, lu ma mënoon a ëpp lii laay def sax.
Soxna si, lay siyaar.
Maa ngi ziar ba.
Mais tur beeg sant bi?
Man Mbène laa tudd, Mbène Faye, rek moo Jaañ.
Mais noo gisee bis bi tey?
Ah, kontaan rek. Li ma wax rek laay wax, li sama mag ji wax rek. Moo Jaañ moom day mag joo xam ne Yàlla daal moo xam ni ñu mel ci moom ñun. Mag ju baax, mag ju yiw, mag ju am yar. Dañ koy ñaanal mu yokk, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sutura bu bari. Mag la jox mosu ñoo jooyloo. Bëgg suñu yaay ji nga xamante ne moo njëkk a juddu, moom njëkk a baax. Daanaka ñun ku baax rek ci moom ngay roy. Wax dëgg Yàlla ñeewul na ko dëgg yaa borom 4x4 yi, ndax macha Allah li ko Yàlla may mu ngi ko bokk ak ay mbokkam. Sutura Yàlla dañ koy ñaanal mu yokk ci moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Xolam rafet na, waxkatu lu baax la, defkatu lu baax la. Ñun bu ñu xàmmee baax rek, daanaka ci moom lañu roy. Macha Allah, dañ koy ñaan Yàlla fa ko cat.
Mais mbaa xeeboo li nga def?
Déedéet, xeeb ma ko.
Sañse nga de.
Merci beaucoup, merci.
Soxna si. Waaw, yow mënoo ñàkk a sañ bañ a sañ ñaari kàddu ci Modou Diagne yow it.
Sama doom ngi.
Ah, sama
nijaay.
Mais noo gisee bis bi tey?
Ah, kontaan rek. Du Modou Diagne moom suñu nijaay bu baax la, mënuñu koo bañ a ñëwal.
Mais dafa ndànk suñu mais ndeysaan jarbaatu directeur IRA TV de passage, jarbaatu directeur Thiam Dogo. Waaw, c'est la famille nag, c'est la famille, c'est la famille. Mais mbaa xeeboon ni nga def?
Ah non, xeeb ma ko.
Mais naka nga gisee bis bi tey? Naka nga gisee bis bi tey?
Ah, kontaan rek. Waaw, ndax Tonton Modou Diagne suñu yaay bu baax la. Jaral nañu déplacement fu ne. Aussi ba maay turandoo yaayam. Waaw, foog ma ñëw.
Mais tey lan nga koy boo amoon tey loo koy ñaan? Loo koy wax boo amoon?
Ah, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Fekkee ñu koy def ay ati at daal. Ñu koy ñaanal daal bu baax a baax. Macha Allah.
Ah, en tout cas sañ sa ngeen daal. Lii de wane na doom bat sax ci sot la bokk. Maa la ko wax. Asalaamaaleykum. Waaw, jaba yaayu buur ak xaritam doomu ndeyam ñoo def seen rose bu social rek. Gis nga Rama seen caali. Rama, yow maa ngi ñëw. Mais Rama, tey ma gis ngeen ñëw def ba mu baax, sañse ba mu baax. Mais tey macha Allah, ni noo gisee bis bi tey?
Ah, bis bi xanaa neex la def. Modou Diagne moom depuis ñaax lañu xamante ba tey. Bis bi moom neex na lool. Mu invité sama xarit doom nday, sama doom nday muy Ngóone. Mu ko invité, après man mu daal di ñëw si programme bi. Loolu moo tax ma, mais Modou Diagne moom yàgg nañoo xamante depuis àllu baay ñaax. Waaw, Daaru Salaam 6 fa la dëkkoon, moo ko waa këram yëpp foofu lañu dëkkoon ñun ñëpp.
Mais tey ba amoon message booy lancé Modou Diagne wala loo koy ñaanal?
Dama koy ñaanal Yàlla rek, programme am bii yal na ko Yàlla ta di dem fépp foo xamante ni ñaa ngi fay dem. Man loolu laa koy yéene. Waaw, nit ku baax la daal, xam naa ci daal, nit ku baax.
Mais sa dernier mot.
Sama dernier mot, maa ngi nii di ñaanal sama doomu ndey ngi nii sama wet. Di ko ñaanal en live.
Ak IRA TV.
Li mu bëgg ci xolam yàlla ko ko Yàlla defal, moom moo ko xam. Maa ngi nii di ko ñaanal, gis nga.
Ah, gis nga, gis nga. Mais nag mbaa xeeboo ni nga def?
Ah, xeeb naa ko rek, xam nga rek dañoo doxoon rek daal di ñëw.
Ngoone, mbaa noo gisee bis bi tey?
Pardon, voilà. Ay te sant rek, sant rek, barke yonent bi, am contentement. Waa ñaaña nekk fi waaye maa ngi fi. Macha Allah, macha Allah. Di ñaan Yàlla rek mu yàgg koo féetee ci barke Seydina Mouhamed, parce que Modou Diagne xeebul nitam. Man ko Modou Diagne xeebul nitam. Bu xeeboon nitam wala muy xool suñu alal di ñuy tuddee bisam bi. Waaye di ko ñaan rek fi mu bëgg a egg ci aar, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barke Seydina Mouhamed. Waaw, kontaan nañ.
Mais Ngoone, yow dañoo am habitude di la gis ci ay xewu Modou Diagne. Man dañoo am habitude di la gis ci ay xewu Modou Diagne. Waaw, mais vraiment nga nekk ni koo xam ne ku fidèle nga, da nga fidèle. Loolu ma gën a neex ci yow. Boo jàppee doo baax. Xam nga te nit dafa am ay qualité yoo xamante ne dafa bokk ci doomu aadama. Ngoone, tey amoon message booy lancé, ban message ngay wax?
Waaw, xam nga dama ni la lu yàgg dëgg la, te maag Modou Diagne depuis démb la, du tey. Waaw, dama ni Modou Diagne ba mu jàppee ba tey bàyyiwut, te tey bu ko neexoon programme am bi boo ñëwee fekkaat fi yeneen nit ñu bees, waaye moom nit yi démbam yi ñooy xaritu teyam. Moom bàyyiwul démb, fàttewul démb. Ñamu daan àndal démb rek ñoom lay àndal tey, ñamu daan jëflante démb ñoom lay jëflante tey. Moom judduwaatuwul, tubaar fakàlla, macha Allah. Dama fii nii lu fi waay bëgg rek bu la neexee am ko, waaye moom dafa jàpp démb. Barki Serigne Saliou, moo tax ay nitu démbam rek nga fi gis. Barki Serigne Saliou, góor la, garmi la, bete bete la, te fàttewul démb, te ko am kóllëre ngi nii. Di ko ñaanal Yàlla rek mu koy féete ba ñuy dem Grand Théâtre di ko fa fekk mu di ko féete. Yéen it waa chaîne naka waa IRA TV, fu mu nekk ngeen fekk ko fa, Yàlla ful leen seen télé bi dem ci kaw a kaw ci barke Seydina Mohamed. Ma ne dama leen di ñaanal Yàlla seen site bi fi ñu dégg site yi mag yëpp ñu dégg ko fa ci barke Seydina Mohamed. Ndax yéen it ñu am kóllëre ngeen, boo leen ko xeeboon doo leen ñëw di ko defal chapeau. Kontaan naa bu baax, merci beaucoup.
Ah, mbaa xeeboo ni nga def?
Waa, xeeb naa ko nag, xeeb naa ko, xeeb naa ko ndax dafa tàng, dafa tàng, xeeb nañ ko.
Waaw, kookoy Ngoone, vraiment kooku mooy Ngoone, di jigéen ci Modou Diagne, nekk ku baax, nekk xaritam bu yàgg ci moom. Ngoone durant premier anniversaire ba tey jii, boo xoolee image yi nga ci gis Ngoone mu nekk ku fidèle, boo xamante ni góor la, garmi la, géer la, bu jàppee du baax, am ay qualité yu góor, qualité yu garmi, ba pare nekk koo xamante ni dafa bëgg bëgg nitam, bëgg góoram, bëgg Modou Diagne. Di wax ni Modou Diagne, say jigéen ñu ngi lay ñaanal, askan wi ñu ngi lay ñaanal, te loolu du tey.
Waaw, tubaab bi dañ ñu ko loo bokk ak la joor mu ne yàgg. Suñu digganteeg moom dafa yàgg. Dama ni la fii lu nekk mën nañ ko fee sensé ba mu des géwal, barke yonent bi. Te ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Macha Allah, macha Allah, Yàlla lafal cat. Waaye Yàlla bàyyi kooku ay géeram, bàyyi kooku waa chaîne bi, waa chute bi, bàyyi kooku ay nitu démbam. Waaw, moom judduwaatul daal, bete bete la, yëfi noobal rek lay def nag, barke yonent bi. Delloo ñu ci démb ñun, lu mu ñu woyal neex nañu, lu mu ñu woyal neex nañu, barke Serigne Saliou. Mooy suñu Youssou Ndour, man ko mooy suñu Youssou Ndour, lu mu ñu woyal rek neex na, barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, kontaan.
Barke Serigne Saliou, Modou Diagne, da ngay dem, da ngay dem, incha Allah da ngay dem, ndax li yóbbu nit ñi mi ngi fii. Sa yaay ñaanal na la, sa baay ñaanal na la, say xarit ñaanal nañ la, say jigéen ñaanal nañ la, askan wi ñaanal nañ la. Yàlla Yàlla leeral sa yoon ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Saliou. Ah, kontaan ci yéen. Madame lan la?
Man mademoiselle la.
Moom sama xarit la. Moom nekk fi sax Maroc, moom li muy nekk Maroc ëpp li muy nekk fii. Te tubaarkalla, macha Allah, mënoon naa def riche judduwaale, ndax temps dafa cher te programme yi dafa bëri. Kon lim ma defal xeeb moo ko benn yoon. Di bég ci moom rek, di kontaan ci moom, di wax ne ànd bi Yàlla na ko Yàlla doxal ba ba ñuy dem àjjana ci barke Seydina Muhammad. Kontaan naa ci moom.
Xam nga lu tax ma jël sama temps ci yéen? Dama gis ne da ngeen a ñëw mel ni ku moom xew yi.
Non non, parce que Modou Diagne dañoo yàgg, moo tax du tey. Ñu nag Modou Diagne du fii, dafa yàgg.
Bis ni ki tey dama bëgg ñu lay wooye madame Ndiaye en direct. Bis ni ki tey dama bëgg ñu lay wooye madame Ndiaye en direct.
En direct, madame Ndiaye. Waaw, loolu moom foor na di. Wax na daal, yaa ngi tooñ de. Gis nga, boo woowee madame Ndiaye bàyyi ma waan.
Waaw, soxna si, ñu lay siyaar. Waaw soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Tur bi ak sant bi ak noo ak foo jógee? Tur bi ak sant bi ak ban foo bàyyee ko ba ñëw fii tey?
Ah, man maa moo bokk ak moom kër. Ñoo bokk kër.
Yéen a bokk kër.
Waaw, mu dëkk ak man dëkk bu rafet.
Noo gisee bis bi tey ak noo gisee Modou Diagne?
Kontaan ci moom.
Macha Allah.
Kontaan ci moom. Di ko ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax.
Mais fi mu toll nii lan ngay yëg? Lan ngay yëg?
Bégte. Dama bég.
Maa xeeboo ni nga def.
Ah, kontaan naa, bég naa trop ci Modou Diagne, di ko ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax. Ca kaw li mu def tey jii, di ko ñaanal mu dem Grand Théâtre. Dañ ko koy fekk di ko teral. Neex naa dëkk ak xaade wuñ ko, déranger wuñu. Wala na ne mu mel suñu kër nijaay gii mu ñëw dëkk fi dëkkee neneen, mais daa dëkk ak ñu dëkk bu rafet. Ñu koy ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Lu mën ren boo déwénee yal na yokk ba yëg ko. Man moom kontaan naa te famille bi yëpp kontaan nañ, kër gi yëpp laay waxal, ndax fi mu dëkk moom ñëpp a bég ci moom. Kii nga njëkk a laaj nii waa ñoom ñoom ñëpp ak ki ko may sànq génn ak ñun ñëpp ñoo bokk même kër. Kontaan nañ ci Modou Diagne, di ko ñaanal lañu wax suñu xol bi lu mu mën ren bu déwénee yàlla na ko yokk ba yëg ko. Ci xol bi la ñuy waxee nag, li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu koo wax, suñu xol moo fees. Mais nag dëkk bu rafet lañ dëkk ak moom, di ko wax di ko ñaanal anniversaire bu gudd fan bu ànd ak wér, di ko wax happy birthday bu bëree bëree bëri. Bég nañ ci moom daal, di ko ñaanal daal gudd fan bu ànd ak wér.
Ku la dégg ngay wax day xam ni xol may wax. Ku la dégg de ngay wax day xam ni yéene la may wax. Waaye yal na Yàlla nangu ñaan.
Allahumma amin, allahumma amin, jërëjëf.
Jaajëf. Waaw, di wax ni ba tey ñu ngi seen émission doxantu ak Mor Ndiaye, seen xarit, seen artiste, seen ndaanaan, ñëw tey fii ci 54 MTWA, ñëw ci anniversaire Modou Diagne bii nga xamante ni tey dafa nekk loo xamante ni du ala doome la.
Waaw, Alaaji Mbay. Coupel coupel ba ci kanam.
Waaw.
Waaw.
Gis naa leen waa ni ngeen def nii, ñu xam ne kenn ana Anta Dieng, Anta Dieng. Ah, waa ngeen ne yow lañu lii mu doon yow.